أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokki auditeuru RDV, ñu ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi, teg ci kilifa aada yi, di nuyu ñépp, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu xale, ñépp ñu ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, seen émission bu tuddoo Diine ak wérgu yaram moo delsiwaat ak yéen ci numéro ñaareel bi. Ki koy taxawe mooy seen mbokk, seen xarit, Imaam Aboubacar Sow, dëkk fale ci Tiwaawoon Pël. Moom moo koy fas yéene taxawe bi iznillah. Émission bi nekk, comme niñ ko waxe woon sànq bi ñuy door, moo di ne diine ak wérgu yaram. Diine ci boppam dafa nekk loo xamante ne dañu ko tuddee jaamu Yàlla, dañu wax ne jaamu Yàlla la. Wante jaamu Yàlla mooy lan? Mooy fexe ba ruux bi dal di wér, mooy li ngay def ci ay julli, ay prière ak ay yeneen yu ci aju. Wante tamit war na tamit nit ki di fajoo tamit faj boo xamante ne bu baax, bu sell, boo xam ne raxul lenn loo xamante ne bokku ci. Faj boo xam ne du rax mbirum njabar, du rax tamit loo xamante ne dafay nekk énergie seytaane, maanaam dafay dundal seytaane. Su ko defee nit ki gën a am wérgu yaramam. Ndax dañu wax ne ci benn asaar yu yàgg, mu ne al aqlu salim fi jismi salim, ci xel mu sell. Loolu dañu wax ne xadis la, mais loolu du xadis. Loolu ay ulama, ay égyptiens yu yàgg yàgg yàgg, am na ñuy wax ne ki ko wax ab yonente la woon, mais loolu wóorul. Wante ala kulli xaal, maanaa ay mën na nekk yonent wala mu nekk xakim, boroom xam-xam boo xamante ne maanaam ci wàllu Égypte la dëkke woon ay jamono yàgg. Maanaa ñu wax ne al aqlu salim fi jismi salim, maanaam xel mu sell dafay nekk ci yaram wu sell. Kon yaram war nañu gëstu, war nañu xam, mais gëstu ak xam-xam faw diine daldi ko lal, parce que bépp xam-xam, bépp gëstu ak bépp faj, lépp looy yëngut fekkete ne diine lalu ko, day jur ay erreur yu bari, day jur ay anomalie yu bari bari, ay jafe-jafe yu bari. Loolu tax na tey mbirum faj tey ci àddina bi, nit ñi nu ñu gën a fajee, nit ñi di gën a feebar. Dafa am lu tax, dafa am fànn boo xam ne doxul, dafa am fànn boo xam ne maanaam dañ ko marginaliser. Loolu moo tax wér bi mu jafe ci nit yi. Sénégal sax da ngay dox, ngay dégg nit ñi di wax naan te léegi moom kenn wérul. Kon de jàmm amatul. Kon bu dee kenn wérul moom, kon jàmm amul. Loolu nekk la ñu bëgg nekk di leeralal nit yi ay phénomène yoo xamante ne nit ñi ñu ngi dund ci kawam guddi ak bëccëg te xamuñu ko wala comprendre ñu ko. Ci loolu lañu bëgg nekk laaye biir ak suñu mbokk mbindaafon yi. Tey li ma bëggoon njëkk a laal tey mooy ci wàllu nit ki, maanaam mën naa feebarloo maanaam ñi mu bokkal service, wala boog ñi mu bokkal école, wala ñi mu bokkal daal di liggéey, wala ñi mu bokkal di dëkk, di leen feebarloo, maanaam fekk xamu ci dara. Kon xam nga ngay feebarloo ay nit, ngay lor ay nit te fekk xamoo ci dara. Kon loolu lu ñu war a xam la, ndax nit ñu bari bëgg nañu baax, Nit ñu bari maanaam bëgguñu kenn def lu bon, maanaam bëgguñu def kenn lu ñaaw, waaye ñàkk xam mooy nekk noon bi gën a maanaam soxor ci mbindaafon. Lu mel nan mooy soo nekkee ci service ngay wut ay gàllaaj di takk pour sama mbiru bopp, walla nga nekk ci service ngay wut ay saafara di sango. Yow ni nga ko waxee mooy damay sangu saafara bi maanaam pour sama kaaraange bopp, walla sama mbiru bopp, walla ma ubbeeku, walla ma gën a jëm kanam, c'est-à-dire ma gën a avancé, yu mel noonu. Yow noonu nga koy dégg, yow noonu nga koy gisee. Ah, soo demee tamit maanaam ci marabu bi tamit, moom tamit da lay wax ne lii moom soo ko defee ci sa béréb liggéey, maanaam di nga jëm kanam, di nga avancé, maanaam di nga mel nii, di nga mel nii, di nga mel nii. Maanaam ñoom nit yi seen déggin foofu la toll. Waaye nañu yëg ne la ñuy takk, la ñuy sangu, la ñuy suul pour seen service walla ngir seen bérébu liggéeykaay, nañu yëg ne loolu maanaam ay jinne seytaane ñoo ci laxasu. Téere yi, béjjén yi, fas bi nga takk, téere bi nga takk, ndomb bi nga takk, li nga suul ak lu mënti doon ci ngir béréb service ba, ay jinne seytaane nga takk, ay jinne seytaane nga sangoo, ay jinne seytaane nga dal di jëfandikoo pour que ñoom ñu fajal la sa soxla. Maanaam yow xamoo sax ndax lii ay jinne la, moom xamu ci dara, moom nit ki xamu ci dara. Même sëriñ bi tamit lu ëpp ci ñoom xamuñ ne maanaam lii ay jinne la. Ñoom dañ ko fekk noonu ci téere daal di ko copier. Ñu gis nañ maanaam boo defee lii rek nga am résultat bi, soo defee lii am nga résultat bi. Maanaam pour ñoom résultat boobu maanaam loolu Yàlla moo koy def. Yàlla du def lu bon, Yàlla du def lu bon. Maanaam loolu dafa am seytaane, Yàlla def ko may liberté. Waaw, su dee yow da nga bëgg loo xamante ne maanaam loolu Yàlla santaane wu ko, loolu seytaane ñoom ñoo la koy jox. Kon loolu li ma bëgg a wax foofu mooy boo nekkee ci béréb liggéeykaay wala service wala palaasu fi nga nekk di liggéey, nga fay def ay mbirum takk wala sangu wala suul, maanaam ngir sa mbiru bopp, amoo sax benn yéene maanaam ngir lor kenn. Waaye li ngay sàngoo, seytaan yi ngay sàngoo wala yi ngay takk wala yi ngay suul, xam nga loolu mooy lan? Mooy ne seytaane yooyu li ñi nekk ci biir service yi, maanaam lu ñu war a am, muy martaba, muy garaat, muy alal wala posto, maanaam yow lañ koy jagleel, yow lañ koy féetale, ñeneen ñi ñu dal di ñàkk, yow nga dal di am. Rek nga woo sëriñ bi nga ne ah man de, ah li nga ma defaral de man gis naa ci résultat de, ndax léegi maanaam sama garaat yokku na wala sama poste daal léegi maanaam gën naa baax. Nga ne ah loolu ñaan la, ñaan yooyu moom loolu la jëriñ, loolu moom du fanaan àll. Fekk nekk ñoom la ñu def la nekk ci derrière yooyu yëpp mooy ay jinne seytaane, parce que dañu bàyyi yoonu Yàlla. Soo bàyyi yoonu Yàlla rek seytaane ngay fekk foofu. Léegi nag moom mooy faj say soxla. Léegi ci biir béréb liggéeykaay bi, ci biir service bi, seytaane mooy yokk sa garaat, mooy yokk sa poste. Léegi yaa ngi ci loxo seytaane. Moo tax doo mën a sóoraale diine. Sa diine bi dafay nekk rek artificiel. Waaye soo ko naree léegi nekk sellal, léegi teg ko ci yoon rek, soo moytuwul seytaane ñoom ñoo lay jële foofu. Moo tax ngeen dégg ne ñu bari ci biir réew mi ñu ne ah maanaam yenn sellal yu ëpp yi maanaam day tax da ngay nekk baadoolo, day tax maanaam léegi doo say mbir léegi du dem. Ah déedéet, parce que yow yaa bàyyi woon yoonu Yàlla nga jël yoonu seytaane. Moo tax soo bëggee léegi sellal léegi say mbir day yàqu. Ah il faut nit ñi xàmmee lan mooy yoonu Yàlla ak lan mooy yoonu seytaane, maanaam bokkul. Yooyu nag bëgg naa ci maanaam ci numéro yi di ñëw ma ci gën a leer la laaye biir nit yi maanaam ci yu bare bare bare. Maanaam ci tënk daal li mu bëgg wax ci fi may commencé moo di ne képp ku nekk ci béréb liggéeykaay wala service ak fu mu mënti doon, maanaam ngay takk di sangu di suul, maanaam yaa ngi liggéey ñi nga bokkal service ci kaw ñàkk xam. Yaa ngi liggéey ñi nga bokkal service te fekk xamoo ci dara, te fekk yéene woo ko sax. Yaa ngi leen di liggéey, yaa ngi leen di lor, yaa ngi leen di yàqal. Waaw, parce que seytaan yi nga sàngu ak yi nga tàkka ñoom ñooy jël ñeneen lu ñu war a am léegi ñu jox la ko, ah ñu jox la ko. Su ko defee léegi yow nga dal di am, bu dee garaat, bu dee poste, bu dee ay yokkal, yow nga am ko, mais ñeneen dal di ñàkk. Kon yaa ngi leen di yor. Li ma bëgg mooy nit ñi il faut ñu bàyyi mbir yi muy dem naturel. Kenn ku nekk li la Yàlla bindal sa wërsëg, Nga jot ko, parce que ku nekk waroo yàq wërsëg bi la Yàlla bindal. Mais su fekkente ne maanaam yow da ngay jàpp ne maanaam sa càngat yi wala sa gàllaaj yi wala sa takk yi wala sa suul yi maanaam moom moo lay may, mooy yow da nga yàq wërsëg Yàlla bi, wërsëg bi la Yàlla maanaam bindaloon, parce que gëmoo ko. Yàlla nekk soo ko gëmul mu seetaan la. La la bindaloon tamit léegi loolu yëpp Yàlla daf koy daal di téye. Léegi nag Yàlla nekk bu la seetaanee, seytaane moo lay jël. Seytaane jox la alalu seytaane, poste seytaane, garaatu seytaane, maanaam nga am avancement boo xam ne côté seytaane la. Mais loolu d'abord li nga ci am benn du dagan, ah, du dagan. Loolu moom moo dal mbirum maanaam maraboutage yu bari yi am ci biir addina bi, du Sénégal kese. Loolu moom moo dal maanaam li nga xamante ne maanaam moom moo dal ñu bare bare bari. Moo tax am-am yu mel noonu day jékki-jékki rek maanaam mu fay nit ki, fayit nit ki, am jafe-jafe, am problème, parce que seytaane suñu noon la. Inna seytaane lakum aduwwun mubin, Alquran moo ko wax. Mu ne seytaane seen noon bu bir la, bu fetterlu. Kon sa noon bu la joxee léegi alal, moom sa noon day jékki-jékki bu la joxee nga jël ko di ko noosee, di ko noosee, di ko jëfandikoo, di ci xéewalu ba nga defee ne yaa ci nekk rek, maanaam day xëy rek léegi daal di ko nanguwaat, nga daal di souffrir, maanaam pour encore nga demaat ci sëriñ bi, nga génnewaat sarax, ah, pour que seytaane bi daal di jël sarax bi. Léegi moom tax encore léegi suma sa mbir commencé la di tagga tembe. Waaw, boofu nekk entre parenthèse, maanaam sarax yooyu yi ñuy jox sëriñ yi, maanaam sarax yooyu, loolu tuddul sarax. Dama bëgg ñépp xam ne loolu tuddul sarax. Gis nga sarax su dee léegi saraxel pour sa affaire baax, saraxel pour nga tukki, saraxel ngir am visa, da nga saraxe pour am BFEM, saraxel pour am bac, saraxel pour sa aajo faju, saraxel ngir am poste bi, saraxel ngir poste bu bees bi. Maanaam sarax maanaam pour faj aajo bi, loola dañ ko tudde sarax, waaye loolu neexal seytaane la. Neexal seytaane yooyu soo ko defee, seytaane moom mooy lekk sarax boobu léegi pour fajal la sa soxla boobu. Waaye seytaane bu doon faj soxla, ah, kon ñiy def affaire marabu, ñiy def affaire fétiche, wala ñi def affaire gàllaaca, ñiy def càngat yi, maanaam kon seen mbir moom moo gën a faju ci àddina bi. Ah, te ñooñu ñëpp Afrique la ñu gën a bari, waaye Afrique boo seetloo, Afrique moo gën a tardé ci bépp domaine nekk, bépp domaine, bépp domaine, bépp domaine, économiquement, politiquement, socialement, dans presque tous les domaines de vie, on peut le dire. Ah, maanaam woon il faut que nit ñi bale continent bi, surtout continent Afrique bi moo gën a sonn ci mbirum njabar, mbirum sacrifice, mbirum fétiche, mbirum ay affaire liggéey, mbirum korte, mbirum maanaa def ay mbir yoo xamante ne léegi pour man kese ma dal di am. Maanaam loolu dafay yàq sa ngëm Yàlla, di yàq ngëm Yàlla nit ki. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee ne: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Mu ne kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko keneen. Mais su fekkente ne yow fi ngay liggéeyee, sa service bi, yow bëgg nga yow nga gën a foor ñëpp, bëgg nga yow nga gën a avancer ñëpp, gën yow léegi nga am, ñeneen ñi féete sa suuf. Ah déedéet, du noonu. Xam nga nit ki loolu kenn warul xalaate noonu. Nit ki li nga war a xalaatee may man de wërsëg bi ma Yàlla bindal, képp ku ko nar a yàq, képp ku ko nar a yàq, bu la neexee nga ne jéggal naa ko, bu la neexee, parce que yaa ko moom. Wante bu la neexee tamit nga feyu, parce que feyu dafa dagan na. Ma ne sama wërsëg, képp koo xam da nga nar a def liggéey wala da di ma sacrifier wala di ma def lu bon la ngir yàq sama wërsëg bi, maa ngi ñaan loolu Yàlla na dellu ci ki ko def. Ah, nit ki mën na def noonu, wala boog bu dee mënoo ko jéggal, nga daal di wax na Yàlla na dellu ci moom, nga daal di fayu. Ndax fayu moom dafa dagan ci Alquran, parce que Alquran moo ko wax, moo wax ne walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yàlla moo wax ne boo dul fayu doo dund, soo bëggee dund del fayu. Loolu waxu sunu Borom subhanahu wa taala. Ah, ku bëgg dund nekk jëriñ boppam, jëriñ àddina bi, jëriñ réewam, kooku li ma yaakaar da nga war a fayu. Ndax nit tamit warul am teyeef, maanaam di def dara luy gàllankoor doomu aadama comme moom ak doomu aadama ak xataa yeneen mbindaafon sax. Nit yi ñoo leen dul gis rek, Mais ñoom tamit ñu ngi jëriñ addina bi. Su ko defee léegi nit ki warul def loo xam dafay gàllankoor benn mbindaafoon, que ce soit maanaam nit wala jinne, def naa mu tey ko. Bien que nag ci suñu place nit ki bu fay fréquenter di nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy tey maanaam pour yàqal nit, am na ñoo xam maanaam dañuy am tey maanaam pour nit ki mu am gàllankoor, loolu am na. Mais nag am na ñoo xam ne bëgg nañu baax moom yéene wuñu loolu. Moo tax ñooñu ma leen di laaye biir càngat yi ñuy sàngu ci biir service yi ak takk yi ak suuli seen mbiru bopp, nañu yëg ne, nañu xam ne, nañu comprendre ne ñoom ñu ngi liggéey maanaam seeni collègues yi ci kaw ñàkk xam. Ñu ngi leen di liggéey te fekk yéene wuñu ko. Waaw, loolu moo tax may wax nit ñi, nit ki su amee soxla ci bérébam fa muy liggéey, problème mu am aajo, léegi kenn ku nekk, mais bu dee ci cadre musulman yi, maanaam da ngay jàpp nga julli ñaari rakka, nga dëkk Yàlla loxo, li nga naroon wax sëriñ ba wax ko Yàlla, Yàlla mu ngi lay dégg. Amma sëriñ bi moom balaa mu lay dégg faaw nga dem ba ca moom mu soog la dégg. Waaye Yàlla moom fa nga nekk, soo jullee ñaari rakka nga dëkk loxo ngay wax, Yàlla mu ngi lay dégg. Kon mbirum Yàlla moo gën a noppale, mbirum Yàlla moo gën a noppale fuuf. Kon loolu la ñuy faje, ndax asalaatu miftaahu xazainillah la yonent wax, maanaam julli dafa nekk caabi magasinu Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, ñeneen ñi tamit mën nañ def maanaam seen prière, maanaam seen julli ak seen ñaan, c'est nañ ñaan borom bi, nañu ñaan Yàlla. Loo gën ngay déplacé wu ngay dem ba ci koo xamante ne maanaam moom mu ngi yaakaar ci li nga koy jox maanaam pour moom mu faj soxlam. Léegi kooku xam naa ne pour mu fajal sa soxla tamit maanaam xanaa daf lay jël ak yoon bu gaaw bi rek. Yoon bu gaaw mooy côté seytaane, daf lay takkal ay jinne seytaane, wala mu jox la ay jinne seytaane nga daal di sàngoo, wala boog nga daal di suul. Su ko defee léegi ñooñu ñu faj ko léegi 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 mu daal di jeex. Waaye faj boobu nag maanaam benn day yàq sa ngëm Yàlla subhanahu wa taala. Beneen yoon tamit lañ la jox day dem ba yàgg rek jékki-jékki maanaam mu daal di seey, wala mu daal di yàq, wala mu daal di nanguwaat. Ñaata ay liggéey, béréb liggéeykaay, ay société, ay entreprise fii ci biir réew mi yoo xam ne dañu amoon mais dañu dem bi yàgg léegi fay, léegi amatul. C'est mais soo demee Europe wala nga dem États-Unis wala nga dem ci yeneen réew yi, maanaam ñoom la ñu créé woon maanaam ba léegi mu ngi dund di gën a law, di gën a am toole. Te ñoom defuñu fa dara mbirum maraboutage, defuñu dara mbirum maraboutage, yi ci ëpp defuñu dara mbirum maraboutage. Mais maraboutage ki koy gën a def ay affaire yooyu Sénégal da ko tuddee sax marabout, da nga tuddee ñaan, ñaan lañ koy tuddee ñaan. Xam nga tur bi rafet la, tur bu rafet ñaan, ñaan, te duñu def ñaan de, parce que bu doon ñaan kay da ngay julli kay dëkk Yàlla loxo. Xam nga ñaan la ñuy wax, mais la ñu def tuddul ñaan, parce que da ngay ñaan léegi kooku jox la benn béjjén, béjjén bi nga ñëw daal di ko suul sa place. Mais loolu kay yow loolu ñaan booy seytaane ngay ñaan. Noonu la ñuy ñaanee seytaane rek. Béjjén bi nga lekk xar mi ba mu jeex, nga jël léegi béjjén bi dugal foofu ay sobe, parce que am na yoo xam ne ay sobe moo nekk ci biir, wala boog ak alquran yu ñu jiit, yu ñu juutal, ay yoo xam dañ ko wëlba, dañ ko juutal pour que Yàlla mer, seytaane kontaan. Parce que waxu Yàlla bi boo ko juutalee Yàlla day mer, Yàlla day mer. Yooyu lañ dugal ci biir béjjén bi ba pare day wax ne alquran la, alquran, mais alquran bu ñu juutal nekkatul alquran. Loolu alquran bu ñu jalgati, bu ñu ŋàññ, boobu mooy kontaan loo seytaane, parce que soo ko def, soo ko suulee foofu ne seytaane bi kontaan, parce que yow yaa ŋàññ alquran. Seytaane bi léegi nag soo ko suulee foofu léegi mu fajal sa soxla yi nga bëgg, léegi li nga bëgg foofu léegi nga am ko. Mais loolu mooy yaa ngi liggéey maanaam ñi nga nekkal foofu te ci kaw ñàkk xam. Kon loraange boobu nekk nit ki daf ko war a xam, maanaam balaa xam ko di wees. Waaw, loolu moo tax léegi ñuy laaye biir yi ci wàll yooyu, nit yi nañu bàyyi maanaam mbirum takkum gàllaaj. Même boo nekkee biir marché da nga gis borom cantine yi mu ngi takk béjjén ci kaw, wala nga gis maanaam mu ngi takk ay téere ci kaw, wala mu ngi takk ay affaire daal yoo xam ne mu ngi ko jëlee ci affaire sëriñ. Ñoom ñaan la ñuy wax daal, ñoom ñëpp ki fay dem ak ki ñu fekk si yëpp, sëriñ bi yëpp, ñoom ñaan la ñuy wax. Waaw, parce que bëgguñu seen mbir mi nit ñi xam maanaam naka la demee. Ñenn ñi, parce que ñenn ñi xam nañu lan moo nekk ci biir, mais duñ ko wax nit ñi. Mais ñenn ñoom xamuñu, ñenn ñoom xam ñoom pour ñoom ñaan la rek, parce que fekk nañ ko fii rek, ñoom ñu koy imiter noonu, ñu koy pratique loolu, mais xamuñu. Moo tax may leeral ne maanaam loolu ay jinne seytaane yéeféer ñoo ci nekk, ay jinne seytaane yoo xamante ne ay noonu Yàlla lañ.
Ay noonu Yàlla ñoom ñoo nekk. Noonu Yàlla boobu nag dafay xeex ak képp koo xamante ne ndax da nga jóg yow nga ne dangay jaamu sa borom, kooku sa noon la. Parce que loolu Alquran moo ko wax: wa kazalika jaalna li kulli nabiyin aduwan shayatina al insi wal jinn yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al qawli gurura. Yonent bu nekk daa amoon noon, seytaane nit ak seytaane jinne. Waaw, shayatina al insi wal jinn, seytaane nit ak seytaane jinne. Kon may ñaan nit yi, maanaam yooyu dañ ci war a xalaat bu baax, réfléchir, parce que yooyu ñaan bari na fii ci Sénégal, bari na ci Afrique fu bari. Mais loolu fan la yóbbu Sénégal? Fan la yóbbu Afrique? Fan la yóbbu Afrique? Man defe naa ne maanaam Sénégal mooy premier pays producteur maanaam affaire gàllaaj, affaire gàllaaj. Mais loolu fan la yóbbu? Fan la yóbbu? Fan la yóbbu? Fan la yóbbu réew mi? Fan la yóbbu? Fan la ñu egg? Loolu moo tax ñu war a xalaatal bu baax a baax, ñu xam ne maanaam yooyu ay mbir la yoo xamante ne dañ ko war a seetaat, dundaat dund boo xamante ne maanaam bu set wecc la, bu sell la, boo xam ne nañu bay seytaan yi ak seen yoon. Léegi ñun tamit dal di jël yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ñu bañ koo boole ak leneen. Lan mooy jël yoonu Yàlla subhanahu wa taala? Maanaam ci wàllu service ak ci wàllu liggéey ak ci wàllu comportement yu mel noonu, mooy maanaam yow fekkente ne am nga soxla, léegi nga daal di julli, nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo tax da ngay gis malaat yu bari dañuy ñëw léegi ci man fale, ñu ne man de dama feebar, da nga nangam nangam. Même li may wax ni, même ci biir kër yi, ay jigéen ci biir kër yi, kuy sangu yaa ngi liggéey sax, yeneen ñi nga bokkal kër gi fekk yéegoo ci dara. Ah, maanaam nit ki ñëw léegi fekk dafa feebar, ñu fekk ci moom ay liggéey yu bari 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 bari, fekk liggéey yi maanaam ñi mu bokkal service ma ñoo ko def. Mais def ci am nekk ñoo xam ne ñoo koy tey, mais nag ñu bari li tax may wax mooy ñi nga xam ne duñ ko tey, duñ ko tey, voilà. Fekk ci mu am liggéey yu bare bare bare, sorry, liggéey yi nekk su dee ñi nga xamante ne maanaam ñoom ñoo ko tey moom, maanaam liggéey boobu dañuy ci suñu faj boo xam ne ci alquran bu ñu juutalul, alquran boo xam ne bu ñun bu ñuy yore bokkut ak bi sëriñ yi yore, parce que sëriñ yi bi ñuy jàng ci daara yi boobu alquran bu ñu juutalul, mais ba ñuy bind ci xaatim yi maanaam alquran bu ñu jalgati la, dañuy juutal aaya bi, wëlbati aaya bi, wala boog tas ko def ko ci ay xaatim, ay carré, ay triangle, ay rectangle, jiim bi fii, kaaf bi fale, miim bi fale. Am na ci yoo xam ne maanaam ay tur la, tur yu gudd gudd, ñu wax ne maanaam lii tur Yàlla la, tur Yàlla, tur Yàlla. Déedéet, loolu du tur Yàlla. Tur Yàlla yi 99 yi yooyu bokku ci, mais am na ci yoo xam te yooyu la ñuy jël benn muy latif bi, dañ koy jël ñu ne laam bi lii la, miim bi lii la, too bi lii, yaa bi lii. Mais loolu yahuud yi, juif yi ñoo ko dugal ci biir langue arab, waaye loolu bokkul ci langue arab. Juif yi ñoo ko dugal ci biir langue arab, mais bokkul ci langue arab. Loolu dinañ ci ñëw ci ay numéro yoo xamante ne incha Allah ñu ngi ci kanam bu soobee suñu Boroom subhanahu wa taala. Kon képp koo xam ne danga gis ñàkk wér wala situation bu yàqu wala tardement wala boog yàqu-yàqu yu bari wala tëju, lool laal rek léegi du sotti, ah, maanaam te nga mu jaaxal la lool, incha Allah da ngay ñëw ci ñun. Léegi soo ñëwee ñun, bu soobee Yàlla, li nga xam ne moom moo lay gàllankoor mu nekk ci yow di la yàqal, loolu incha Allah lépp lu ci feeñ, ah, dañu koy lijjanti. Li nekk ci yow muy ay sacrifice la, wala ay korte, wala ay liggéey, wala ay ndénkaane, wala yeneen mbir, bu soobee Yàlla li war a dellu dafay dellu ci ñi ko def, li war a yàqu tamit mu dal di yàqu. Parce que lu ñuy fekk ci nit du lépp moom mooy dellu, déedéet, parce que il faut ñu xool att bi ndax lii war na dellu wala warta dellu. Su dee dafa war a dellu mu dellu, waaye su dee warul dellu, loolu dañ koy yàq bi iznillah wa bi qudrati rabbil alamin. Loolu moo tax may wax mbirum delloo liggéey. Maa koy wax sax fii ci maanaam ci télé pour que ñépp arrêté di liggéeyu nit. Maanaam ñi nga xam ne dañu tey di liggéey nit, wala dañuy tey di sacrifier nit, wala dañuy tey di korte nit, maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala pour dénoncer suñu responsabilité, mooy nañu arrêté liggéeyu nit, nañu arrêté sacrifier nit, nañu arrêté maanaam def korte nit.
Maanaam nit kenn du ko def lu koy yàqal. Doomu aadama, Yàlla def ne wala qad karramna bani aadam, Yàlla mu ne dama teral doomu aadama. Doomu aadama dafa tedd. Kon yow bul def dara loo xamante ma dafa koy yàqal wala daf koy gàllankoor, te nga daal di ko tey, te nga daal di ko tey. Su dee teyoo nekk, maanaam yooyu mooy yi nga xamante ne maanaam yooyu suñ jàppee liggéey yooyu, loolu dañu koy yàq. Mais nit yi su fekkente ne mu ngi déglu sama wax ji, comme ça war na arrêté maanaam yooyu yi ngay def ci biir kër gi, mbirum maraboutage yi ngay def ci biir kër gi, yoolu yaa ngi liggéey waa kër gi ci kaw ñàkk xam, wala li ngay def ci biir service yi, yaa ngi liggéey ñi nga bokkal service yëpp ci kaw ñàkk xam, wala li ngay def ci biir yaa xam daal bépp béréb liggéeykaay boo nekk, boo fa defee maanaam mbirum sëriñ, yaa ngi liggéey waa foofu ko ñàkk xam. Loolu nit ki su may déglu loolu nañu arrêté loolu. Loolu soo demee ci yeneen réew yu mag yi, maanaam ñoom defuñu loolu, te ñun li ñu bëgg ñoom ñoo ko ëppale, li ñu bëgg ñoo ko ëppale. Ah, kon kay lii ubbiwul kenn. Est-ce que lii affaire maraboutage bi, est-ce que nekkul sax moo nu tëj, moo nu tëj? Ñun dañ ko def ba sonn, mais ba léegi ubbeeku wuñu. Ñun li ñu gën a bëgg alal bi, maanaam matériel yi, mbirum àddina bi, sama aajo faju, mais ñoom ñoo ko ëppale. Ñun xanaa leen rek, maanaam heure jot rek ñu siggi siggi, salaamaaleykum, julli bi sax maanaam li Yàlla xam doy na. Loolu kese. Te may wax ne maanaam liggéey moom ak korte ak sacrifice ak maanaam daal lu bon lu ñu fekk ci nit, bu soobee Yàlla incha allah toujours dañu koy ramasser. Lu ci feeñ lu bari nekk pour mu feeñ tamit dafa am beneen liggéey bu ñuy def pour mu feeñ, parce que am na xeetu liggéey yoo xam ne seytaan dañ koy jël yóbbu ko fu sori sori, daal di ko suulal foofu seen bopp pour mu bañ a feeñ. Waaye loolu yépp ñun Yàlla may nañu ay jumtuwaay ak ay xam-xam boo xamante ni yooyu yépp mën nañ ko topp ko topp ko topp ko topp ko ba fu mu mën a nekk ci àddina bi, fu mu mën a nekk ci l'univers bi, incha allah Yàlla def ñu daal di ko gis, ñu daal di ko ne coppet, fexe ba ñu lijjanti ko. Su dee liggéey bi war a dellu mu dellu, su dee lu war a yàqu mu daal di yàqu. Waaw, loolu nag moo tax may laaye biir nit yi nañu arrêté mën a liggéeyu nit, nañu arrêté di korte nit, nañu arrêté di def léegi nit léegi lu bon. Nit dafa am njëriñ lool ci àddina, ci dundu àddina, ndax yow foo dem nit nga fay fekk léegi pour mu jëriñ la. Soo demee hôpital nit ngay fekk foofu pour mu faj la. Soo demee bépp place boobu ci boutique nit moo lay jaay. Sa oto bu créwee ci àll bi, doo woo xar kaay mu jàppale la, doo woo benn nag wala benn rabu àll ci àll bi pour di la jàppale. Ab doomu aadama ngay woo pour mu jàppale la ci sa ponu wala ci sa lu la jaaxal ci oto bi. Ah, kon doomu aadama kenn warul def loo xam ne daf koy rey wala daf koy yàqal wala daf koy maanaam tardeloo. Doomu aadama da ngay def loo xam luy tax moom mu am, luy tax mu jëm kanam, luy tax mu daal di réussir incha allah. Moo tax suñu liggéey bi foofu incha allah, foofu Yàlla moo ñu dimbali, dañu liggéey ci àddina bi yépp. Li ñu bëgg dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, xam-xam bi ñu Yàlla may maanaam ak tamit maanaam li ñu Yàlla yëgal maanaam ci lu jëm ci maanaam mbirum sacrifice ak liggéey ak korte ak ay nit yoo xam ne dañuy def ay mbindaafon yu bon. Loolu li ñu Yàlla dénk ci xam-xam yu mel noonu, fas nañu yéene incha allah ci ndimbalu sunu boroom subhanahu wa taala, maanaam ñu ci feyul ay nit, ñu feyul leen, parce que ñu feyul leen, ndax am na ñoo xam ne xëy na def nañ leen dara sax mais ñoom yëguñu. Mais ñun loolu lépp lu ci feeñ incha allah dañ ko ne coppet ci ndimbal Yàlla, fexe ba daal di lijjanti ko. Su dee defara dellu mu dellu, su dee defara yàqu mu daal di yàqu bi iznillah. Loolu liñ koy def xam nañ ne loolu moom war na neex Yàlla, te lépp lu neex Yàlla rek, Yàlla moom xam naa ne amaana dinañu fay ci loolu, maanaam peyooru Yàlla boobu maanaam lañ ci séentu. Li waral nekk ñuy ñëw ci télé léegi di wax moo di maanaam pour laaye biir nit yi, nit yi nañu arrêté di sacrifier nit wala di korte nit. Loolu pour laaye leen biir. Su ñu neexoon la ñuy dañoo toog pat léegi ci biir sama néeg comme ça, léegi ñuy ramasser ay sacrifice ak ay liggéey ay korte, léegi ñu koy delloo, ñii di dee, ñii di feebar, te fekk ñoom yëguñu ci dara. Kon loolu dafay gën a nekk maanaam loraange, parce que ñu bari ñooy def mbirum maraboutage ci Afrique, rawatina fii ci Sénégal fii nii, te dara lañu xamul ne maanaam lii ndax dafay lor keneen. Am na ci ñoo xamante ne ma xam nañ day lor keneen, mais ñooñu moom waxum ni, mais ñi nga xamante ay ñu baax lañu, ñu sell lañu, bëgguñu lor kenn, mais ñu ngi def loo xam dafay lor keneen. Loolu ñu bari ñu ngi feebar fii, Tëdd di faju, faju, faj ba sonn, du wér, fekk affaire bi sacrifice la, wala liggéey la, wala korte. Góomu róobaale yi ñuy wax ni góom boo xam ne ñu ne du wér, du wér, rob rek, du dëgg. May fàttali nekk feebar bu dul wér ci lislaam amul. Waaw, lislaam la ñuy faj, parce que sunu diine bi, maanaam sunu faj bi mu ngi tudd diine ak wér-gu-yaram. Léegi dañuy faj ci diine, maanaam ci diine nag, su dee rek di diine raxoo ci njabar. Njabar moom, xam nga da nga complot ak seytaane. Seytaane jinne moo lay fajal sa soxla. Seytaane sa noonu la, kooku du la fajal sa soxla. Mën na la fajal tuuti ba nga gëm rek, wala ñi ngay jël seen xaalis ni daal di gëm, mais fa nga mujjee ak yow, demal, demal ba nga dee, say doom ñëw doon na dee, say maam set ñëw doon na dee, mais du ngeen mos avance, du ngeen dem fenn, du ngeen dem fenn. Kon ngeen xam ne yii ay naxaat rek la, maanaam pour rek ngeen mën a dund ci alalu seytaane, te loolu du dem. Moo tax Afrique mënul dem fenn, rawati nekk fii ci Sénégal. Nit ñi ñu ngi jàmbat, ñu naan réew mi métti na, réew mi fii boobu métti. Réew mi li métti léegi ci ñun la, ñun nit yi, ñun ñi ñoo war a bàyyi maanaam mbirum gàllaaj yeeg mbirum yu gàllaaj am na ci islam, mais pas bu Sénégal bii di jàngale. Yonente bi jàngale na gàllaaj, gàllaaj yu bari sax. Mën naa ci citer maanaam benn wala ñaar wala ñett li stroke émission bi. Moo di ne maanaam yonente bi jàngale na maanaam booy génn sa kër nga ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah. Loolu soo ko waxee, yonente bi ne di nga dem ba dellu si, benn seytaan du la lor. Su amul sax seytaane buy jëm ci yow, dina tase ak keneen, mu ne ko foo jëm? Mu ne ko ci diw laa bëgg a dem. Mu ne ko yii, bul dem ci kooku, ndax kooku fekk nañu ko, aar nañu ko, gin nañu ko. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne kon ñibbi na. Te yow yooyu baat kese nga wax, yow lu la aar ci seytaane, mais loolu du gàllaaj, mais loolu gàllaaj la, ah, loolu gàllaaj la. Booy loolu ne tamit yow boo foo mën a nekk sa biir bérébu liggéeykaay, maanaam li fa nekk yépp, li ñu fa suul ak li ñu fa def ak càngat yi ñu fay def ak yépp yépp, xam nga affaire seytaane moo ci laxasu. Loolu yépp Yàlla aar la ci loolu. Te yow bi ngay génn sa kër rek, nga jëkk génn sa tànku càmmoñ, nga ne bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah, Yàlla aar la ci loolu yépp. Mais lii du gàllaaj. Lii nag mooy gàllaaj boo xam ne islam moo ko jàngale, nekk loo xam ne lu am njëriñ la. Waaw, yooyu nag pour tënk mooy bépp action boo war a def rek, dafa am ay kaddu yoo war a wax, yoo xam ne yonent bi moo ko jàngale, mu nekk sa gàllaaju islam bu dagan. Dagan bokkut ak nekk gàllaaju sénégalais. Gàllaaju sénégalais moom faw béjjén bi bokk ci, faw càngat bi fii, faw fii sele bi yoon fii, faw nangam nangam, ah, wala boog nga ñëw ba am na kenn ku doon faju ci man, moom mosul wax li mu def, mais après jékki-jékki maanaam jinne yi daal di ñëw. Léegi ñu ne ci nga kii am na fu mu demoon, maanaam ci sud réew ma, maanaam ñu daal di ko digal, yow da ngay ñëw ci maanaam bato buy transporter ay client, maanaam nit yi su ñuy wàcc, yow nga yéeg. Waaw, léegi beneen yoon nit yi bu ñuy yéeg, léegi yow ngay wàcc, nga def contraire bi. Ma laaj ko, ma ne ah, yow def nga loolu? Mu ne loolu yëpp sëriñ yi mos nañu ma ko digal. Gis nga système yooyu yëpp soo ko defee, léegi yaa ngi importer seytaane ci sa yaram pour ñu fajal la sa soxla. Loolu nga ci jublu, mais duñ la fajal tus. Bu doon loolu dafay faj soxla, kon fekk sénégalais yi, africain, seen soxla yëpp a faju, waaye seen soxla fii moo gën a ñàkk faju ci continent yëpp. Kon loolu laa bëgg nit ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, incha Allah. Képp koo xam ne nag da nga yëg feebar wala ay jafe-jafe wala ay problème te nga bëgg ko faj ci diine, faj ci diine, waxum nekk comme diine ñu bari de, parce que diine ñu bari ñu wax alquran, fekk alquran bi dañ koy juutal, parce que alquran bi xaatim la, te xaatim yooyu ñun xam na ñoom ni ñu koy defee, parce que man sama papa def doon yëngatu ci yooyu. Xëy na man maa ñëw rek ma xam ne lii moom pap moom lii moom bokkul ci diine. Léegi man ma ñëw ma daal di am lu ma jël, am loo xam dama koy bàyyi. Maanaam loolu am na ñoo xam dañ ci boole sobe, parce que sobe moom mooy xëcc seytaane. Su ko defee léegi def ko ci bagg, wala boog def ko ci béjjén, wala def ko ci benn téere. Am na lu ñuy bindee sax, mbind mi sax loolu rus naa ko wax sax, maanaam ci kanamu télé, maanaam ni ñu koy bindee noonu, maanaam sobe boobu moom mooy xëcc seytaane. Loolu su ko defee rek seytaane bi fajal soxla. Seytaane du faj soxla. Il faut nit ñi xam ne seytaane sax noonu du fajal benn soxla. Te tamit li gën a doy waar mooy nit ñi xamuñu maanaam lii ay seytaane jinne moo ci nekk. Waaye su ngeen ñëwee sama place, maanaam ñoom dañuy dugg léegi di wax, di wax. Loolu moo tax ñun ñu xam, ñu mën a xam maanaam lan mooy xew, dañuy wax ci kanamu ñëpp, foofu amul nëbbutu.
Amul nëbbut, maanaam comme sëriñ yi da ngay ñëw rek, sëriñ bi léegi moom mu ngi dégg, am na ñoo xamante ne maanaam ñu ngi dégg ñoom seen wax, mais nit yi du ñu dégg, parce que bu ñu duggee léegi di wax comme ça, léegi dañ wax bi ndimbal Yàlla subhanahu wa taala, maanaam kii lan mooy sababu feebaram, lan mooy sababu feebar bi ak lan mooy problème am. Ñu daal di wax su ñu xamee problème bi, su dee moom moo tooñ, ñu nekk léegi na tuub, su dee rek ñeneen ñoo ko tooñ, incha Allah ñu daal di ko feyul. Ñeneen ñu ko tooñ, moo xam dañ ko sacrifier avant muy judd, parce que am na sacrifice yoo xam ne ñun dañu koy gis avant nit ki di, avant fekk nit ki judd na, avant muy judd ma lañ ko defoon. Bu juddoo rek maanaam dañ koy jël loolu, fekk mu ngi nekk ci yaramam. Ah, loolu dafay yàqule, maanaam du avancer, parce que la mu war a am, ña ko sacrifier ñoom ñoo koy am. Léegi nag loolu ñu daal di ramasser loolu yépp nag, lijjanti ko ne xool li war a dellu mu dellu, li war a yàqu lu yàqu, parce que dafa laaj atte bi. Atte bi ci dëgg maanaam moom mooy lan? Est-ce que lii lu bon li ñu def kii, ah, est-ce que ki ko def moo ko tey? Su dee moo ko tey, day dellu ci moom, waaye su dee teyu ko nag, ñu daal di ko yàq bi iznillah wa bi qudrati rabbil alamin. Kon nañu yëg ne maanaam ci ñi nga xam ne maanaam dañu am jafe-jafe wàllu wér-gu-yaram wala jafe-jafe wàllu situation, parce que nit ki situation bi dafay feebar, fekk ay liggéey wala korte wala yooyu moo ko def. Su ko defee léegi ñoom bu ñu bëggee ñëw ci ñun, mën nañu woote ci numéro yi ma bëgg wax ni muy 77 215 97 45, 77 215 97 45, wala boog beneen numéro Tigo muy 76 343 53 45, 76 343 53 45. May jàll tamit ci walla beneen fànn, ci walla maanaam beneen point yoo xamante ni maanaam dañ ci bëgg maanaam laaye biir maanaam nit yi. Moo di ne tout le temps suñu place dafa am mbir yuy feeñ yoo xam ne dafay lor nit ki, maanaam wala nit ki ko sax def ci loru ci kaw ñàkk xam. Lu mel ne xam nga jëw dañ ka tere ci lislaam. Léegi moo tax jëw nit ki dafa ko war a bàyyi, ndax sooy jëw, xam nga Yàlla bëgg ko. Lu Yàlla bëggul lu ne nag dafay neex seytaane. Waaw, lu Yàlla bëgg lu ne moom dafay neex seytaane. Su ko defee léegi nag dañuy def tooke bi làmmiñ, su defee tooke bi làmmiñ, léegi nag koo jëw rek maanaam kooku seytaane am ci moom yoon léegi di ko yàqal, di ko buntu katal. Kon loolu yëpp xam naa ni incha Allah war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax incha Allah. Kon liñ ñu cërloon ci waxtu daanaka jeex na. Kon nu ngi tàggatoo, ñu ngi xamal nit yi ne incha Allah koo xam da nga yëg ci sa bopp, ci sa situation, ay tardement, ay yàqu-yàqu wala tiju wala bokk ay feebar yu mel noonu, nga faju faju ba sonn, maanaam gisoo ci benn résultat, léegi mën nga ñëw ci ñun. Ñun moom bu soobee Yàlla, su dee nit ki mën a def condition yi li mu laaj, incha Allah, ah, incha Allah ci lislaam amul benn feebar bu dul wér. Wér dee rek mooy kon mënu ko faj, mais leneen lu dul dee, su nit ki ñëwee te mot condition yi, dina wax ne man de yéex naa fi ñëw. Li mu métti rek mooy yéex bi ma yéex ñëw fi. Ñi fa jaare yépp te ñu def condition yi, ñoom ñépp gis nañ ne incha Allah li ñu wax mooy man kay li ma gën a rëccu sama dundu àddina mooy yéex bi ma yéex ñëw fii. Kon nu ngi fàttaliwaat maanaam numéro téléphone yi mooy 77, mooy Orange bi, 77 215 97 45, 77 215 97 45, wala Tigo ba 76 343 53 45, 76 343 53 45. Kon seen mbokk Oustaz Aboubacar Sow mu ngi leen di tàggu ba beneen yoon incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.